Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax saa su ne ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen ci Sénégal 7, ci suñuy entretien yi nga xamante ni leen koy indil, di ci waxtaane actualité, waaye lépp loo xamante ni rek xew-xew réew mi la. Tey nag ñu dalal kilifa goo xamante ni boo ko tuddee tudd nga Touba gépp, tudd nga Mbusoobe gépp, muy ki nga xamante ni mooy Serigne Djily Bousso mu Serigne Bass Bousso mu Serigne Khadim Kani.
Mbacké Kani.
Serigne Mbacké Kani moom la ñu dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla bu baax, di la nuyu Madiaw, di nuyu Sénégal 7 gépp ak mboolem ku ñuy seetaan. Tey ñu am mbégte bu baax ci ñëw fii ci nin ko baaxoo di defee, ndax jamono ju nekk rek ak la ci war a génn. Tey ñu fekk ci ay nit ñu yaatu, ñu sell ci bërëb bi nga xam ne Sénégal 7, di télé boo xam ne ñëpp koy bàyyi xel. Li am solo nag mooy Yàlla ko Yàlla yóbbu fu kawe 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 kawe. Kon ni nga ko waxee léegi rek, incha Allahu dana am bëgg a leeral ci tolluwaayu jamono, waaye mu tege ci xam-xam, tege ci loo xam ne kenn ku nekk ci ñun dana ci mën a jëlee jara dara.
Jërëjëf.
Kon dama lay bàyyi ba.
Jërëjëf Serigne Djily Bousso, nuyoo bi am na solo. Dañu koy njëkki ci actualité, mu mel na lu ñeel Touba lay doon. Nu nemmeeku loo xamante ni xëy na gis nañ ko ci ay réew yu bare, waaye tamit ñi ngi ko soogay nemmeeku ci Touba, mu yegg fii benn doyo bi, muy lu jëm ci wàllu inondation, mënd mi nga xamante ni dañu ko seetlu ci Touba. Bi yoon nag mu doon loo xamante ni dafa dem ba dafa jéggi dayoo. Touba nu dem ba nemmeeku mu bare ndox loolu lool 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 lool. Bousso, mu mel ni tey booy amee ay jàngat yooyu def, day mel ni da lay am fu mu lay orienté. Fi mu lay orienté mooy Touba, ndax liggéey ba mu yelloo ci wàllu inondation, wala ndax liggéey ba mu yelloo ci wàllu maire bi, communauté rurale bi, ndax liggéey boobu Mbacké Bousso yaa ngi gis mu am ko Touba? Ndax wolof dafa wax ni mbott moo xam la ca dégg ba, moom moo xam la ca dégg ba, moom muy xuus ba ca ban ba. Ndax jàpp nga ni Touba liggéey bi fa war am na fa?
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Ndax ñun amuñu loolu Touba. Touba mooy suñu lépp. Mooy loo xam ne mënuñu koo ñàkk ci àdduna. Ndax kii ko moom di Sëñ Touba, di koo xam ne dafa bëgg Touba. Boo seetee li ko gën a ci àdduna sax mooy Touba. Ba tax na saa buy wax rek day ñaan Yàlla Touba doon dëkk buy symboliser xam-xam, di symboliser développement. Ci côté yooyu yëpp nag mu liggéey lu ko Yàlla may loolu. Waaye nag comme li fa am ni di masawu képp koo xam ne la fa am ci inondation agsi na ci yow. Di loo xam ne itam lu métti la ci benn côté, waaye beneen côté itam lu neex la. Ndax nattu Yàlla koy teg nit, Yàlla ko teg nit. Saa bu ko tegee nit rek ñaari mën a am: benn da koy jëriñ loo ko xam ne nii lu ñëwagul la, wala mu ngi faggal lu ñëwagul. Kon li war ci taxawaay, taxaw bu dëgër ci Touba, mooy ñu liggéey ko, teg ko ci xam-xam. Liggéey nag bu ñu ko waxee mooy ña nga xam ne ni ñoo war a saytu liggéey ba. Di tàmbale ci communauté rurale bi ba ci état. Kenn ku nekk am nga taxawaay boo war a taxaw ci dëkk boobule. Ndax bu nee deuxième ville de pays, nga xam ne daanaka fi ko am bëriwul. Yàlla dégguñu ko ñu wax Sénégal, muy nga xam ne département Mbacké mu ëpp ay nit ci département yëpp. Te loolu li ko war mooy Touba gi nekk ci biiram. Kon foofu war naa fa am taxawaay bu dëgër dëgg bu fa war a taxaw. Bi si njëkk nag mooy état war naa wut ay matukaay yu dëgër jëmale ko Touba. Ndax bañ ko jàppee rek benn cité religion boo xam ne nii saa bu xew-xew amee nga dem wax say wax, demaat dem sa yoon. Dafay jaadu ñu taxawal fa ay constitution yu dëgër yoo xam ne day tax mën ni mii fa am dootu fa am. Ndax xam-xam rek la. Ndax gis nga pays yi nga xam ne ñoo développé, da ngay gis taw bu rëy am fa, waaye bu sebetee rek lépp dem. Loolu li ko may mooy liggéey. Kon Touba war na faa def liggéey bu dëgër boo xam ne nii day tax li nga xam ne nii moo fa nekk ci ndox, saa bu ñëwee am fu mu jëm.
Yan jéego la communauté rurale bi def?
Léegi nag communauté rurale bi nga xam ne ñoom ñoo yor loolu, ñooñu dafa laaj ñu waxtaan ñu bu baax a baax a baax. Ci lan? Ndax dëkk bu mel ni Touba ñu dénk la ko, Te dara taxaw ñu dénk ko lu mooy nga liggéeyal Serigne Touba ci liggéey boobu ca dëkk boobee. War ngaa def ay matukaay yu dëgër it lu tax ñu dénk la ko. Waaye wutu doon dëkk boo xam ne daal la fay dugg ak la fay génn kenn xamul lii fu mu jëm. Kon loolu dafa laaj ña ko yor liggéey ba ñu taxaw taxawaay boo xam ne nii day taxaw taxawaay xam-xam, taxawaay liggéey li nga xam ne moo nekk ci dëkk ba. Ndax boo xoolee li fi xew nii rek ci bi jàll bi yàggul loolu, c'est xam nga sëñ Muntaxa def na liggéey bu yaatu. Maanaam doon exemple ci ñun. Liggéey joxe xaalis bu bari, jox 200 millions dana ko def ci ñi nga xam ne ñoo loru ci mbënn mi. Te loolu avant loolu itam xalif général daana ko def si mun si Muxtaar defoon na ko fi, joxe 1 milliard pour inondation bi. Si Muntaxa joxe nga xam kora bi ñu def ak lépp lépp ngir joxe exemple ci képp ku nekk ci dëkk bi da nga war a ànd ak ñoom liggéey bi.
Mbacké, koppar googu yëpp nga fi wax léegi, bu ko sëriñ bi day génne di ko joxe, ci yenn loxo la koy teg?
Léegi nag li nga xam ne ni mooy ñoo ko war saytu muy communauté rurale bi. Te li nga xam ne mooy am ci dëkk bu nekk.
Koppar gi ci yenn loxo lay tegu bu ko sëñ bi génne?
Bu ko génnee da koy jox ñi nga xam ne ni ñooy saytu wàllum liggéey boobu. Surtout lu mel ne waa communauté rurale. Boole ko ñi nga xam ne ñi ñooy nekk ci entourage xalifa bi. Mu àgg ci ñi nga xam ne ñoo war a dem ci ñi nga xam ne ñooy néew doole yi ko yoyoo.
Ndax jàpp nga ni bu lii amee saa su ne xaalis di génn, nu koy séddale ñi ci loru te war a mën a def benn solution boo xam te ne day tax mënd bi dootul amati bay lor kenn?
Waaw, loolu xam nga loolu laay wax. Xam nga loolu li ci jiitu mooy état ak communauté rurale. Ndax dëkk mel ne Touba boo ko bëggee jàpp benn cité religion boo xam ne nii saa bu ak bu xew-xew amee nga ñëw wax la ngay wax dem sa yoon. Te du am suivi. Loolu moom kenn comprendre ko. Te état dafa war a xar tànkam tànk tuum ci Touba. Xam nga tax? Bu doon ak Touba ci wàllu zahir nii rek, ñoom dañuy dem deuxième tour, ndax Touba ñoo tax dem deuxième tour, ndax te ña fa nekk ñëpp. C'est que nañ génn def massivement woote ngir jàppale leen.
Bien sûr.
Ñoom waroon ñoo mën a jàppale waa Touba.
Bien sûr.
Gis naa itam seen ministre bi dem wax ak si Mountakha, wax ja rafet na trop, waaye wax jooju ñuy wax nag nan fexe ba exécuter ko, defar Touba. Ñu taxaw toog Touba tax a jug. Nga xam ne li ñuy wax ci kaw ak li ñuy wax ci suuf mu doon benn. Touba moo toll foofu, mooy dëkk boo xam ne daal képp koo xam ne tax nga tax defar moo tax a jug, boo fa ñëwee da nga defar, waaye képp ku yàq tax faa ñëw, boo fa da nga fa yàqoo rek. Kon li am solo mooy communauté rurale ba fa nekk, ki ko jiite muy Abdou Lahad Ka, ñu jéem a dimbali waa Touba, jéem a defar Touba, te bañ ko bañ yemal ci xew yi amee rek.
Bien sûr.
Saa bu xew amee ñu jug génn dafa yëngal duggaat, loolu dafa jur dara. Li am solo mooy ñu génn def ay études, xool li manqué, li ñu war a defaraat, ñu def ko teg ko ci xam-xam bu leer. Def ay defar lépp lu war ci Touba, ñu dem ñu xool noo ko defee, ba nga xam lii bu amatee problème du am.
Problème du am.
Parce que ña fa dëkk ñëpp dañoo neex a dimbali. Xam nga tax? Mooy dëkk boo xam ne ni bu xalifa bi waxee ñëpp bàyyi. Bu xalifa bi waxee ñëpp def. Kon ñoom ñu neex a dimbali leen. Kon ñee leen mën a dimbali mooy ña nekk sa bopp ba.
Bien sûr.
Ñoo mën a jug dimbali leen. Waaye du dëkk boo xam ne daal lu ñëw nga xool duñ la saytu, lu la neex def loolu ne loolu wax dëgg yàlla lu mat a jug la, lu mat a bàyyi xel la.
Jërëjëf Bousso, leeral bi am na solo ci lu jëm ci wàllu mënd boobu. Dañuy dem ci li nga xamante ni tamit actualité la, du ñàkk nu laaj leen ci bu ñu amee occasion ngeen toog ci ñun suñuy plateau, muy li nga xamante ni jamono yëpp lëmbee woon na réew mi, muy ay kaddu yu Cheikh Oumar Diagne yëkkati woon ngir jëm ci lu jëm ci corriger mag ñi, waaye tamit corriger seen mbind. Loolu benn point rek lañ ci taxaw, muy lan moo wundu loolu, ndax corriger mag ñi, corriger seen mbind, defe naa am na ñoo xamante ni ñoom dañuy faral benn lobby la boo xamante ni dañuy faral di wax yooyu wala di ko def. Ñan nga jàpp ni ñoo nekk ci gannaaw Cheikh Oumar tax mu yëkkati yooyu kàddu?
Waaw, xam nga kooku dafa juum, ndax booy wax amélioré wala corriger doo ko jëmale ci Sëñ Tuubaa, da ngay juum. Kooku da koy juum, Sëñ Tuubaa da koy juum. Waaye teen ko ci wax nii rek, ndax boo xoolee jamonoom borom xam-xam yi fi nekkoon, ku mel ne Xaalima Jaxate Kala di kilifa gu mag, bu sëñ bi daa bind dara da ko jox de ko toppal ma ko. Xaali da koy xool si yàgg mu ne ko yow mënut ma la toppal, leen indi ma koy mokkal.
Kon
leen indi ma koy mokkal, nga xam ne man nee na ko musuma gis ci yow fot ci wàllum mbind. Ku mel noonu boo ko amee Sénégal, sëñ bi da nga war a xam ne kii da nga war a roy ci moom rek. Beneen bi, daara ji mu nekkoon moom Sëñ Tuubaa mooy daara baayam, daa fa jàngale. Amul maanaam téere fiq yi fa laa jàng, mbindum Sëñ Tuubaa la daa doon, ay taalifam la daa doon. Te booba taxagul sax yoonu murit.
Waaw, te ñun ay borom xam-xam lan yoo xam ne nii borom xam yu kawe lan. Ba ci boo demee foo maa dem ci àdduna, boo wanee mbirum Sëñ Tuubaa, dañ naan kii ku ndoon di ko yéem. Yow mu nekk Sénégal, nga nekk sénégalais, doo am yéene sax jéem koo, boo ko mënta liggéeyal, jéem nga jéem ko sax sagal. Ndax sagal na Sénégal fu nekk. Ndax li tax du juum nag mooy moom moo wax ne lam ansu lam asu walam ansu walam ansi ilahi taala bi lamam. Du ma juum, du ma fàtte, du ma musuma mooy sama borom. Allamam mooy bàkkaar yu ndaw yi nii Sëñ Tuubaa mosu ko def. Bàkkaar yu ndaw yi nga gis nii nga xam ne boo ko defee Yàlla jégal la ko sax fa toog boo ko baaluwut, loolu mosu ko def. Moo tax du juum, du fàtte. Te moo waxaat ne yaqi xilamil xata wa sahwa. Yàlla ci boppam moo jël sama mbind fekkal ma ci luy juum te wala luy ñaawteef. Kooku mënu Sëñ Tuubaa mënul juum. Du ci mbindam, du ci jëfam, du ci daram. Bu doon loolaa, tubaab yi nga xam ne ay noonam la noonu, ñu génn yu bare ci moom, mais ba tey mënuñoo génne dara loo xam ne nii mas na ko gàkkal. Yow koo xam ne xamoo dara, yow li nga xam bëriwul, mooy tax nga génn di wax loolu. Kooku vraiment dafa am ñaar ci daje, mooy soxor ak ñàkki teggin. Ndax Sëñ Tuubaa loo xam ne xulub man yuhibbuni ala wajalin, xol ñi ma soppat mooy ñi nga xam ne day nekk ci njàqare. Ndax boo xam ne Omar, boo xoolee kanam nga xam ne kii kontaanul ci àdduna. Loolu nag li ko waral mooy ñàkk a teg Sëñ Tuubaa fu mu war a fa mu nekk. Loolu nag bu amee, ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal, ñoo ko fal di ko liggéeyal, ñoo war a jël seen responsabilité. Mooy état. Ku mel noonu doo ko jox benn responsabilité bi, ndax day yàq.
Looy xaar ci moom?
Li ko xaar ci moom nag, loolu état la concerné. Ñoom ñoo war a jël seen disposition, bañ a diglu rek yenn ñenn ji wax di leen jëme ci benn boor boo xam ne nii da leen yàqal rek, mais du leen defaral. Kon dafa am ñaar yu ci daje nag yoo xam ne nii dafa mat a bàyyi xel.
Mooy?
Seen nga Serigne Touba, ñi koy xalab ñëpp ñaare ci daje. Ñi ko xam ni kon mooy li ñuy tuddee, xam nga ñoom ay philosophie lan ne, ndax borom xam la, boo waxee ay xam yëpp ay philosophie lay wax. Te philosophie ay question la, mooy poser la question nga répondre, da lay mujj yóbbu ci sikk sàkk. Sikk sàkk sax baax na, mooy sàkku mën haji gi Xasaali nekkoon baax na. Mooy sikk sàkk dara xam fam la jëmee. Comprendre ngeen ma wax? Nga xam da ngay sikk sàkk dara ngi am ci lu la leer, loolu baax na, comme Xasaali dem ba xam suñu borom. Waaye lii du sikk sàkk, daa am ak sàkk ak rayb. Ar rayb mooy sikk sàkk bi gën a bon, mooy sikk sàkk dara, mooy li ma gis lu ñaaw daal la ma ko sikk sàkkee noonu la demee, man bëggu ci am lu la leer yow. Omar noonu la def, mu dafa jël mbirum Sëñ Tuubaa def ko ar rayb, maanaam dañuy sikk sàkkaa noo xam ne nii bëggu ci am lu ko leer, li mu sañoon mooy lu ñaaw la ciy gis.
Ndax lii yell na, lii yellu.
Waaw.
Ndax ya jàpp na ne lii Yàlla mën na ko may nit wala.
Waaw, léegi nag loolu bu amee, ñoom xam nga Sëñ Tuubaa dañoo jàngal ñun philosophie mooy lan. Dañu ñu ñett la: dimension physique ak dimension mentale ak dimension esprit. Daan nañu physique bi amul solo, mooy yaram wi, mental bi mooy bopp beeg yooyu amul solo, biir gi. Daan esprit mu am solo. Daan esprit ruux la amal affaire, te ruux Yàllaa koy dis, Yàllaa koy orienté, moo tax du juum.
Ruux.
Waaw, ruux Yàllaa koy orienté, moo tax du juum. Daan ne mental la mooy problème bi, moom bakkan moo koy orienté. Xam nga bakkan ane inna nafsa la ammaatun bi suu, bakkan lu ñaaw lay digal nit. Ñoom si Omar Diagne loolu mooy seen problème, mooy bakkan moo leen jiital, moo tax lu ñaaw la ñuy gis ci mbir mu baax lu mën a doon. Mooy inna nafsa la ammaatun bi suu. Nga xam ne ñett mu ne, ñett mu ne boo bëggee mucc ci bakkan nag, ndax da lay yóbbu ci ñett, mooy as sakk, al san, al wahm. Mooy sikk sàkk ak defaw ak njort. Daana sikk sàkk boo ci mucc mucc, xam nga nooy def? Da ngay fexe ba am xam-xam, xam dara. Waaye nag al ilmu laysa ariyan sayan lakin junnatul ghanzali al mutahabati. Xam-xam du lu neex loo xam ne nii lu neex nga ko amee, da nga koy gëstu, sonn ci xam ko. Waaye taf yëngal yi ñuy def, dem gëstu dara ñoo xam, loolu du xam-xam. Comme Omar Diagne yu mel noonu yooyu, loolu du xam-xam. Suñ toog boo ko bëggee xam, da ngay gëstu bu baax, xam mooy kan. Bi ñu des mooy kon as sann mooy njort lu rafetul, mooy loo gis rek njort lu rafetul. Boo si bëggee mucc, da nga jël al mahabba def ko ngannaay ci yow, mooy koo gis sopp ko ngir Yàlla. Wa ahabbibil mu'mini lil imaani la Sëñ Tuubaa wax. Na nga sopp jullit ñi ngir gëm gi gëm Yàlla. Waaye wala tubxidal kaafir lil kufraani, nga bañ yéefar ngir wedd gi wedd Yàlla. Bi ci def mooy al wax, mooy defew, mooy loolu mooy doo jël dara au sérieux, di làmbatu rek. Loolu loo ko boo ko bëggee dindi ci yow, leqin nga jël teg ko sa kanam. Lii la ñu Sëñ Tuubaa jàngal ñun. Lii moo indi religion, moo indi ju bare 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 ngir nit ki tënku ci mbir. Moo tax murid yi am sens gi mooy dañoo fex ba tënku ci benn kàddu boo xam ne lu leen wax ñu def ko, lu mu tere ñu bàyyi ko. Loolu ku ko am, sëñ bi, am nga lépp. Loolu moo manqué ñu bari.
Ñoom Cheikh Omar nag lii moo leen manqué. Mooy dañuy xalaat ba yóbbu seen bopp fu ñu àggut, yóbbu seen bopp fu ñu wut àgg. Xam nga Serigne Touba boo waxee lawxi min rabbi lawxi tanqulu kitaabati min lawxi tanqulu laa yamtari fiha nabilu yanqilu. Sama mbind mi ngi toxaloo ci lawxul mahfuz. Ku koy sikk sàkk rek mooy ko xam ne amoo xel di dof. Kooku muy sikk sàkk Sëñ Tuubaa amul xel.
Jërëjëf.
Yow naka ngay mën a nangulee ay ñu ñi si biti?
Bien sûr.
Ku mel ne Gandhi nga nangul ko. Nangul man Nelson Mandela. Nangul Martin Luther King, ñooñu te doo nangul Sëñ Tuubaa, loolu yéen mën a sax.
Vraiment, vraiment.
Loolu c'est doy waar.
Jërëjëf Bousso. Bég nañu bu baax ci disponibilité bi nga xamante ni defal nga nu ko, kilifa gi nga xamante ni doon nga ko, Yàlla jox la sa wàccuwaay yi nga am ci yoon wi, nga ñëw fii suñu plateau, nu am ak yow ay jataay yu am solo, ay laaj yu am solo yoo xamante ni tontu nga ko benn bu ne mu leer ci ni nu ko bëggee. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la bàyyi nga tàggatoo.
Jërëjëf ci interview bu am solo bii. Nga xam ne ni li may tàggatoo rek mooy ñaanal si mu tax mu yàgg fi te ñu dimbali ko ñun. Ñun murid yi ak ñi nga xam ne nekk Touba. Ku am yéene la ci Touba, ku baaxee ngi noonu. Ni ñu ko mën a dimbale mooy ànd ak moom liggéey. Liggéey Touba. Bañ ci dugal dara ngir Sëñ Touba rek, comme moom ni mu mel moom. Moom loolu bëgg ñu mel ko. Bi ci des mooy lii del Touba, lii del waa Touba di mbënn mi, bu ñu yaakaar ne nattu la bu négatif la, déedéet. Du ak bon a tax, du dara tax. Yàlla mooy nattu jaamam, xool la, xool la gën ci mu def ko. Bu doon moo màkk gi séegi na mu balee bëri ndox trop. Bu doon loolu kon màkk loolu fa am. Li ko waral mooy Sëñ Touba Yàlla day nattu ay jaamam yu mu gërëm ngir wan leen lan moo baax ci ñoom ak lan moo gën ci ñoom. Ndax wala qad fatanna lasina min qablihim fala ya'lamanna lasina sadaqu wala ya'lamanna al-kaazibin. Nattu naa ñi leen jiite woon, ci laa xamee ñi baax, ci laa xamee ñi bañ. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Lu ci rafet ci Yàlla la, lu ci bon li ma ci bëggoon a leer bari na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf sëñ bi Bousso, di la béggee bu baax a baax. Mbokk yi, lii la ñu leen indiloon tey ci Sénégal 7, entretien bu am solo, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.